Aywa, xibaar yi ñu doore ko ak ay ndaw Thiaroye-sur-Mer, lu ëpp 70 dañoo taggatémbe ne ci ay yoxo foofee ca ñaari réew, muy diggante Algérie ak Tunisie.
Waaw, am na si ñenn ñoo xamee ne sax fàtti jot nañu jokkoo ak seen i waa kër, ku ci mel ni Yacine Fall, moom ab yaay la, moom jot na waxtaan ak doomam. Ñu ne nag ña leen téye dañ leen di laaj koppor ngir ñu libérer leen. Ñuy woo ndimbal gouvernement bu Sénégal ngir mu jàppale leen ci jafe-jafe yooyu. Ñu wax ci limogeage docteur Cheikh Dieng ci LONASE. Député bi di Abdou Mbow nag ay questions écrites la adressé ministre bi yor wàllu assainissement di Cheikh Tidiane Dièye, ndax li mu bëgg nag bokk na ci mooy ñu leeralal ko ci li nga xamee ni moom la Cheikh Dieng bind ci ab benn lettre di wax ni ko am na ay entreprise yoo xamee ni daal ci mbirum procédure attribution de marché dañuy ñëw proposer ay prix yoo xamee ni dafa ndaw lool lool ngir éliminer concurrence bi te jaarale wuñ ko ci yoon. Mu bëgg ci leeral. Ñu wax ci CNRA, ñoom nag dem ña nga doon dalal ñi nga xamee ni ñooy producteur série chez Jojo. Ñu ñëwoon nag baalu si ak ginnaaw seen série boobu nga xamee ni daf ci amoon ay parties yoo xamee ni dafa amoon ay propos yu déplacé. Jiitu CNRA nag ñu leen di ñaax ñu bañ ko defati. Ñu jeexalee ko ci wàllu athlétisme ak kii di Louis François Mendy. Ci kanam nag war na def demi-finale am ci Jeux olympiques yi 100 mètres et bëgg a qualifié ci finale bi, moom porte drapeau bu Sénégal. Nga xam ni chrono 13 secondes 31 la defoon ci quart de finale yi, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, mu nekkoon xibaar yi biir réew mi ci tënk. Ñu àddu ci bitim réew itam ba tey ci tënk. Aywa, Guinée la ñuy dem. Ku jóge nag ma ngay woo ñam koy séqal nee ñu defi manifester ngir ñaawlu daal na fa pouvoir ba nekkee.
Waaw, regroupement yi nga xamee ni dafa boole parti yi nekk ci opposition bi yëpp nag dañoo bëgg a tàmbaliwaat manifestation yi, ndaxte li ñu gis daal mooy gouvernement ba fa nekk, maanaam junte militaire bi, fas yéene wuñ delloo pouvoir bi civil bi, te tamit ña ngay wéy di tëj ay journaliste ak ay télévision. Loolu moom moo tax daal ñu bëgg a dabaliwaat manifestation yi ci biir réew mi. Fële ca Niger nag, ñoom topp nañ tànk Mali, ndaxte dakkal nañ seen relation diplomatique yi ñu seqoon ak Ukraine. Nee nañ nag li ko waral mooy dañoo jàpp ni Kiev daal dafa soutenir ay groupe terroriste ci défaite bu métti bi nga xamee ne armée bu Mali daf ko am ci xeex yi mu doon xeex ak ay rebelle. Ñoom sax nee nañ dinañ bind Nations Unies ngir mu statuer ci agression boobu nga xamee ne jàpp nañ ni waa Ukraine ñoom ñoo ko def. Ñu wax ci présidentielle Amérique ak Kamala Harris, moom nag colistier tànn na ko Tim Walz la. Moom démb sax àndoon nañ fële ca Pennsylvanie, ñu doon amal foofu ab meeting ci état bu am solo. Moom nag daal jàpp na ni mooy candidat bu idéal ngir rek jàppale ko ci combat politique bi nga xamee ne nar na ko seq ak Donald Trump. Ñu jeexalee ko ci wàllu Jeux olympiques, Fati, ak doomu Algérie bi di Imane Khelif, moom qualifié na ci finale boxe moins de 66 kilogrammes yi. Moom mi nga xamee ni polémique bu métti nag moom moo ko toppoon, ndaxte dañ doon wax ni du jigéen, dafa xaw a rax. Loolu moom moo taxoon ba mu dóoroon boxeur italien bi ba muy jooy. Moom nag qualifié na, muy yaakaar ni dina am médaille d'or ci Jeux olympiques yi, Fati Dia.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, mu nekkoon xibaar yi biti réew yi. Ñu àddu léegi ak la météo du jour.